الله أكبر، الله.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
لا إله إلا الله.
Kii nga xam ni téere bi nga xam ni moom la Maam El Hadji Malick ni 10 fan yi nga xam ni moo jiitu gàmm gi nañ ko ciy jàng, du sénégalais, du tiijaan, ab égyptien la, dëkk ci Alexandrie. Macha Allah, defar téere bi, téere muy téere bu barkeel, téere bu barkeel, téere boo xam ne bàyyilul yonent bi dara ci tagg ko, ci kañ ko, ci rafetalal ko. Moom nag la Maam El Hadji Malick wax ni nañ koy jàng. Moo tax ñun ñu programmé waxtu woo xamee ni ñu ngi jël benn bunt, ñu seet ci ñi nga xam ni yaakaar nañ ci ñoom xam-xam, ñu seet nu ñuy tënkee bunt boobu ba nit ñi xam ban gëdd la téere bii am ba tax Maam El Hadji Malick ëffal ko. Ñun nag ñu war a commencé bunt bu njëkk bi tey. Su subaak jàmm ñu dem ca pénc mu mag ma. Su gannaaw subaa ñu seet ki nga xam ne moo ci tegu. Séddale nañ ko ba daanaka fii ba burdu bi di ñëw, kenn ku nekk rek am na koo xam ni moom lañ sant. Ki nga xam ne moo defar téere bii nag, mi ngi ko tuddee Burdatul Madih fii madhi xayril bariya. Mi ngi tudd Abdullahi moom al Buseyri, dëkk ca Égypte, ci région bi ñuy wax Alexandrie. Jàkkaam, Yàlla def na sutura, dem naa ba visité ko. Burdu bii moom lañ orné jàkka ji ba mu jeex, macha Allah. Mu nekk koo xam ni, macha Allah, moom la Maam El Hadji Malick ni gëmm leen bu leen xool fan la dëkk, gëmm leen bu leen xool nu mu mel, gëmm leen bu leen xool fan la bokk. Lii mu def ci yonent bi, ñun ñëpp la ko defal, nañ ko tudd, nañ ko bàkk. Su ko defee, li ko tax a jóg nag, téere bi mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag daf ko def ci anam goo xam ni gu yéeme la. Dafa am lu arab di wax xasal. Xasal mooy doo egsi rek attaqué li nga bëgg a wax, waaye da ngay ñëw wër ko ba noppi doogee avancé. Moom nag bi mu ñëwee egsi rek ni yonent bi nangam nangam nangam, waaye nu mu def, dafa xaaj boppam ñaar. Loolu la ñuy wax ak tajrid. Tajrid mooy nit ki xaaj boppam ñaar, ñu jàkkaarloo, kii di wax, kii di tontu, te fekk kenn ki la. Yàgg naa am nag. Umarul Qays boobu islam ñëwagul, mi naan: "Qifaa nabki min zikra habibin wa manzilin bi siqti liwaa bayna daxulin fa xawmali." Xifaa, taxaw leen yéen ñaar, waaye mu jublu ci ñaari jëmm yi. Kooku yàgg naa am. Façon boobu la taxawee nag. Kon su ma naan nit ku njëkk ki laaj na nit ku ñaareel ki, mel na moom la, mais moo xaaj boppam pour ñu teel a comprendre loolu. Mi ngi ubbee téere bi ci amin tazakkuri jiraanin bi zi salamin mazajta dam an jara min muqlatin bi damin. Noonu la wax nag di wéy di dem. Kon nit ku njëkk ki dafa xaaj boppam ñaar. Nit ku njëkk ki mooy laaj ko ñaareel ki ni ko: "Yow, dama gis yaa ngi jooye, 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 jooy ba sa rangooñ yi génneetul rangooñu kese, mais dara ji ci yaram bi wàll si na ko, ñoom ñaar jaxasoo nañ. Fi mu nekk nii nekk deret ju jaxasoog rangooñ. Lan moo waral jooy yu métti yi?" Moom la ko laaj. Mu ne ko: "Yaa ngi jooy, rangooñ yaa ngi sotteeku ci sa lex, di jóge ci sa bët, di sotteeku ci sa lex, ñu ñëpp a ngi ci teg bët. Lan moo waral jooy yi?" Keneen ki tontuwul.
Tontuwu ko, mu noppi, tontuwu ko. Daf ko laaj de, ni ko lu waral jooy? Tontuwu ko. Mu laajaat ko, ne ko waaw, ndax jooy yi ngay jooy danga fàttaliku sa dëkkandoo yu baax yi nga xam ne yaag ñoom ñoo nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Salam? Xanaa dëkkandoo yooyu ak mbaax gaag dëkk bu neex gaag yaa ngi fa amoon, xanaa moo la puus ngay jooy? Tontuwu ko. Ñaareelu nit bi tontuwu ko. Mu ne ko ah, kon boog xanaa kon ngelaw lii nga xam ne mooy upp, mooy ëf, ngelaw lii jóge ci côté dëkk bi ñuy wax Kaasima, nga xam ne yow itam fa nga amoon ay dëkkandoo yu baax nekkoon fa, xanaa kon xanaa moo tax ngay jooy? Faalewu ko, uyuwu ko. Mu ne ko ah, kon xanaa melax bi la bokk, melax bii nga xamee ni dañoo toog ci xaaja guddi mu lëndëm kurus, melax bi tëb ne tay ci jóge ci côté idam, côté Ngaraaf, xanaa boobu moo la fàttali comme que ci côté boobu la dëkkee te foofu nga nekkoon te dafa amoon ay maanaam ay ñoo fa dëkkaloon ñun de, xanaa kon melax bi moo la fàttali boog ba tax nga mu am lu mu la fàttali ngay jooy? Faale wu. Nga gis ni woykat bi fii mi ngi fiy tudd dëkk bu ñuy wax Salam, tudd fi dëkk bu ñuy wax Kaasima, tudd fi dëkk bu ñuy wax Idam, muy ay dëkk yoo xam ni jege nañ Madinatul Munawwara. Suñ ko doon wax fii mi ngi mel ni ñu ni Ngaraaf, Ngolang, Tokondama wala bokk Gànjaay, Kawlax, nangam nangam. Yii moom la ci jublu. Maanaam soo ko résumé, dëkk yooyu muy wax Medina la ci jublu. Mu ne ko Medina moom muy wëy, moom moo bëgg a wax ni moom dafa Medina gi nga xame ni bëgg na faa dem te mënu faa dem, bëgg a gis yonent bi mënu koo gis, moom moo ko poussé ba tax muy jooy jooy yu métti yi. Léegi nag mu àbb dëkk yooyu pour bu ko wax rek ni Medina moom dafa Medina su mën a war bi yonent bi tëdd dafa sax ci xolam, dafa jaxasoog yaramam. Léegi nag mu àbb dëkk yi pour junjee ko Medina. Ba tey nanguwul tontu waa ji, nanguwul tontu ki koy laaj, waaye moom taxawul de, mu continue di ko laaj ni ko fa maa li aynayka in qulta fa hamata wa maa li qalbika in qulta tastafiq yahimi. Waaw, lan moo nekk sa bët yi yow ba daa gaaw a jooy? Yow suñ balaa ñoo wax dara, suñ tuddee Gànjaay rek nga jooy, suñ tuddee fële rek nga jooy. Waaw, dëkk yi buñ ci tudd rek nga commencé jooy, lu xew? Mi ngoog wa maa li qalbika in qulta tastafiq yahimi, lu nekk sa xol looy xalaat ba tax na yow su ku ni xër rek yow jaaxle nga bu yàgg gëlëm, parce que sa xel a ngi xalaat feneen foo xam ni foofa la. Ah, ni ko nag daal di bàyyi waa ji, def li ñu tuddee iltifaat, laajatul waa ji. Mu commencé nag mel ni ku gestu di wax ak cofeel gi nga xam ne mooy sonnal sa waay, di ko yedd, di jot cofeel gi ci boppam. Mu ne ay yaxsabu sabbu anna alxubba munkatimun ma bayna munsajimin minhu wa muttarimin. Ndax cofeel gi daa yaakaar ni mbëgg mun naa nëbbatu moment yi nga xamee ni ñi ngi gis ay rangoñ di tuuru, xol bay tàkk, koo xam ne xolam ma ngay xalaat ba xol ba tàng na, ndax la mu bugg amu ko, fa mu bëgg a dem mënu faa dem, ka mu bëgg a gis mënu koo gis, ba xol ba jeex, ba xol ba tàng, ñëw attaqué bët yi, ñu génn ay rangoñ di jooy. Kenn ku nekk xam nañ ni kon cofeel ga, yow cofeel yaa indi bii problème, sopp gi moo sonnal, moo ko sonnal. Mi ngoog ni ba noppi ni a yaxsabu sabbu anna alxubba munkatimun ma bayna munsajimin minhu wa muttarim. Foofu nag loolu lañu tuddee itiraat. Itiraat di wax ak ki ba yàgg mu bàyyi ko, mel ni ki wax ak keneen.
Ba yàgg mu dellusiwaat ci moom. Bi mu ne xam naa ni loolu la, cofeel gi la, du yow, yow du yow, parce que moo tax mënoo wuyu, cofeel la, cofeel gii, cofeel sonnal nga waaj. Bi mu paree nag ñëwaat ci moom, ni ko nag: lawlal hawa lam turiq dam'an ala talalin wala ariqta li zikril baani wal alam. Mu ne ko secret gi nga xamee ni moo la jooyloo, secret bi lay jooyloo, xam nañ ko, cofeel la. Gis nga, bu dul woon cofeel, bu dul ci woon cofeel, kon rangoñ du tuuru ci gent. Gent mooy fu ay nit dëkkoon, mook seeni baay ak seeni maam ak yooyu ba jóge fa. Bañ fa jógee dem toxu ji foofa gent, ba ku romb yaakaar ni kii kenn musu fee dëkk. Waaye soo ñëwee ba xoos, gis fa ay tojitu ndaa, gis fa ay leket, gis fa ay dëggiti néeg. Ñaare ka nga xam ni moo fa dëkkoon mook ay maamam, bis bu doxee ba ñëw fi ba taxaw, day taxaw di imaginer fi téegu baayam nekkoon, fi néegu yaayam nekkoon, ak ni mu fi doon dunde. Léegi rangoñam day tuuru, day tuuru. Li tax muy tuuru du élément yam fa gis, mais ña fa dëkkoon moo tax. Ñam fa dëkkandoon, baay yeeg yaay yeeg maam yi ak dëkkandoo ya moo ko tax di tuur. Mu ne na kon su fekkoon nga xam ne du cofeel goo xam ne moo nekk ci xol doomu aadama, kon nit du taxaw fu amul dara di jooy. Waaye su nit taxawee am fenn foo xam ne dara nekk fa muy jooy, am na loo xam ne moom la fa bëggoon, am na ñu fa soppoon, mi ngoog. Wala ariqta li zikril baani wal alam. Su fekkoon nga xam ni du cofeel, kon nit du xalaat benn garab bu ñuy wax baan ba rangoñam di tuuru, wala benn montagne bu ñuy wax alam ba rangoñam di tuuru. Soo gisee koo xam ne daa toog ba yàgg muy xalaat benn garab, maanaam Babacar Mbodj am na ci buntu këram ngandam bëñ tënke, mu nekkoon faak ay papaam, papa, maamam, maamam yëpp dem, mu nekkoon faak ay papaam, papaam yëpp dem, mu nekkoon faak ay moromam, am yenn moromam yu dem. Mu toxu fi nag dem takki soxna fi ne, toxu ba ñëw ci taatu garab ga. Léegi nag toog ci garab gi di xalaat, xalaat ba mu xalaat ni mu fa nekkee woon. Mu ne nag su fekkoon nga xam ni loolu xalaat boobu mun na tuur ay rangoñam, wala montagne boo xam ni moo fa nekkoon mun na tuur ay rangoñam. Kon rangoñ bu tuuru ci taatu garab wala rangoñ bu tuuru ci taatu montagne, na nga xam ni du montagne bi, du garab ga, waaye mbëggeel gu fa amoon la, ay sikriyaat, ay fàttaliku, ay imagination yoo xam ne daf ko raw yu fa nekkoon la. Mi ngoog. Su fekkoon woon du cofeel, kon du nit du tuur rangoñam ci taatu garab. Su fekkoon du cofeel, kon nit du tuur ay rangoñam ci taatu montagne. Waaye nag suñ ko gisee daal, am na mbëggeel gu fa nëbbatu. Waa ji bañ rek ni du tontu. Loolu mu gaaral yëpp, say concentré wu rek ni du tontu. Fa la mu ji wanewul li tax muy jooy, wanewul ni cofeel la. Waa ji moom mooy lambat rek, waaye mi ngi naan ko man xam naa ne rek cofeel la tax nga am problème. Mu continuer di ko laaj naan ko: fa kayfa tunkiru xubban baadama shahidat bihi alayka udulu dam'i wa saqam. Yow nan ngay weddee, fa kayfa tunkiru xubban, nan ngay weddee ni amul cofeel boo xam ne moo lay lakk ngay jooy, baadama shahidat bihi alayka, ginnaaw bi nga xamee ni li seede ni am na cofeel guy takk sa xol, udulu dam'i wa saqam, mooy ay rangoñ yu maandu, yu sérieux, yu sincère, ak jeex goo xam ne ñaa ngi koy jeex. Ñaar yooyu lañ seet loo xam ne am na loo xam ni moo la tere nelaw. Yow dañuy toog gis say rangoñ di tuuru, nga concentré wu, ñoo xam ne am na looy xalaat te loolu frappé na la. Ñu toog gis ngay jeex rek, ñoo xam ne am na looy tërëm. Te ñoom ñaar ñooñu xamuñ fen. Rangoñ yu tuuru xamul fen, ngay dem di jeex xamul fen.
Kon loolu moo la sonnal. Ah, waa ji bañ rek, faalewu ko ba tey, faalewu ko. Wa asbatal wajdu, wa asbatal wajdu xattay abratin wadanan mislal bahaari ala xaddayka wal anami. Mu ne ko sa njàqare gi nga xam tristesse bi la topp, cofeel gi lay lakk ba tax nga triste, dafa am ñaar yu ko saxal, ñaar yu koy wane. Bu njëkk bi abratun, ay rangoñ la, sa rangoñ yi nga xam ne mislal bahaari, dafa mel ni fleur rose, fleur bu rose, fleur rose muy fleur la boo xam ne bu neex la, bu jaune, rangoñ yoo xam ne dafa couleur bi dafa mel ni fleur rose, di wàcc ci sa, di génne ci sa bët, di wàcc ci say lex. Wadanan, ak feebar boo xam ni dafa mujj di manifesté wu, moom itam mu yor couleur rouge, couleur bu rouge, couleur bu xonq. Dañoo gis yow yaa ngi changé, yaa ngi jeex tàkk léegi, yaa ngi xees pecc léegi, say rangoñ di tuuru. Loolu li muy wane mooy am na problème boo xam ni mi ngi ci biir, mi ngi ci sa biir. Mi ngoog. Fii nag, fii la waa ji commencé nag, deuxième personne bi doog a ŋaang nag pour tontu nag, pour reconnaître ni ko nag li ngay wax yépp dëgg la. Fii lay doog a tontoo. Mu ne ko: naam, sara tayfu man ahwa fa arraqani wal xubbu yactaridu lazzaati bil alami. Mi ngoog. Fii la reconnaître, commencé tontu nag, ni ko exemple yi nga doon joxe yëpp dëgg la. Maa jooy, te li ma doon taxoon di jooy mooy li nga doon wax cofeel rek. Jooy yi métti na. Ndax li ma tax di jooy nag tey ma wax la ko nag. Mu ne ko sara dafa reñaan. Sara suñ ko waxee mooy loo doxu guddi. Tayfu man ahwa, tayfu man jeñeer, jeñeer koo xam ni ahwa dama ko soppoon, dafa toog ba yàgg rek ma jeñeer, ma imaginer koo xam ni bëgg bi ma ko bëggoon kenn xamul ni mu toll, mu toog rek traversé ma, ma jiñeer te moom rek laa bëggoon a gis te mënuma koo gis. Ma bëggoon dem place am, mënuma koo gis. Ma toog ba yàgg rek, ni ma toogee rek ma imaginer mel ni moo romb. Sara rañaan na tayfu man, jeñeeru koo xam ni, imagination koo xam ni ahwa dama ko sopp. Fa arraqani, fa looloo tax arraqani ma foog. Mi ngoog. Moom ba mu jàllee mënatumaa nelaw, amatuma jàmm. Moom daal li ma doon jooy ngay laajte yëpp du yi nga wax yëpp, mais dafa am koo xam ne dama ko bëggoon lool, ñu tuddee ko Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
حب طه للمسلمين نجاة. حب طه للمسلمين نجاة وأمان وحاق ذا نجباء.
حب طه للمسلمين
نجاة.
حب طه للمسلمين نجاة
وأمان
من هول يوم اللقاء.
محمد لمن كيف ترقى رقيك الأنبياء.
محمد لمن
كيف ترقى رقيك الأنبياء.
محمد لمن
سماعا متى ولتق السماء.
محمد لمن حب طه للمسلمين نجاة.
محمد لمن
حب طه للمسلمين نجاة
محمد لمن
وأمان من هول يوم اللقاء.
خلاق وقد خاب لم يساواك في خلاق وقد خاب لسنا منك دونهم وسناء.
محمد لمن. محمد لمن. محمد لمن حب طه للمسلمين نجاة. حب طه للمسلمين نجاة وأمانا من هول يوم اللقاء.
Macha Allah, macha Allah. Nee na daal bi mu toogee nga xam ni moom xolam, xelam, xalaatam, bëgg-bëggam yépp mooy tegoon bët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy demoon fa yonent bi tëdd sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu toog ba yàgg rek daal di benn affaire romb ko rek, mu imaginer mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu romb. Nee na nag te kooku laa bëggoon. Mu ne nag ka ma bëggoon romb na ma. Nee na nag fa loolu arraqani fogloo ma, mënatumaa nelawati, loolu moo ma baare, mënatumaa fexe fexe ba nelaw. Mu ne ma nag, mu ne ko nag tontu naa la nag. Ne ko nag kaay ma expliqué la nag. Gis nga, wal xubbu ya'taridu lazzaati bil alam. Ndeysaan. Mu ne ko wal xubbu, mbëggeel su taree, cofeel su diiree, maanaam cofeel dëgg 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 dëgg, ya'taridu lazzaat, dafay gàttandu bànneex, bànneex bil alam def ko métti. Loo bugg dëgg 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 te mënoo cee jot, dootu nekkati bànneex, mais méttit lay doon. Mu ne nag man daal cofeel bi moo ñëw rek songu ma rek, la ma waroon bànneexoo parce que gis naa yonent bi, mu mujj nekk méttit, ndax dafay mbëggeel koo xam ne mënuma koo am. Macha Allah. Mu jeex. Mu ne mu ngoog nag, kon tontu na ko nag. Léegi nag mu commencé nag, macha Allah, daal di nag ni fii nag fii nag la commencé xuloog waa ji nag, ki ko doon laaj, deuxième personne, mu commencé di xuloog moom nag, ni ko: yaa laa'imi fil hawa al uzriyi ma'ziratan minni ilayk walaw ansafta lam talum. Macha Allah. Mu ne ko: yaa laa'imi fil hawa, yow bëgg bi ma bëgg moo la yéem, nga topp ma ko ba ñëw di ma yedd. Al usri yi, gis nga sama mbëggeel gi, mbëggeelu giir gu ñu wax usri la. Usri benn giir la goo xam ni ñoom ni ñu daan bëggee, dañuy bëggu ba dee ci, bugg ba dee rey leen ci. Ñoom dafa bëri woon ñu doon dee, ñoo xam ni cofeel gu métti ak misère dañ ci. Mu ne ko nag man mbëggeel googu laa àbbu, ci laa dugg. Bëgg bi ma bëgg yonent bi mooy bëgg bi usri daan bëgg, te mooy bëgg ci ba dee ci. Yaa laa'imi fil hawa, yow mi ñëw di ma yedd ci mbëggeel gi ma bëgg yonent bi, al usri yi, maa ngi bëgg bëggu giiru usri yi, maaziratan, baal ma nga dem, jóge fi, mi ngoog, jóge fi. Maaziratan minni ilayk, maa ngi lay ñaan ngànt, maa ngi lay ñaan daal bul ñëw ti naan yaa ngi may jéem a yedd, parce que sedd mënul am njëriñ, parce que man su ma mbëgg ba may dee du ma ko bàyyi, benn mu rey ma mbaa gi, mais maa ngi lay ñaan bul ñëwati mukk naan yaa ngi may jéem a yedd, parce que bëgg kii ma bëgg nga bëgg ma ci génn mënul nekk. Te gis nga, walaw an safta, te gis nga yow su fekkoon ko sérieux nga, lam talu mi doo ñëw naan yaa ngi may jéem a yedd. Soo sellaloon, soo xamoon li xew, doo ma yedd. Mais tu n'es pas sérieux, parce que ku bëgg yonent bi nga bëgg a ñëw di ci ma seet nan la bëggee, kan la bëgg, yow am nga problème, ndeysaan. Voilà, ñu ne nag sama sopp gi ma sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sopp gi giir usri daan sopp, daan soppe, nga xam ne suñu xasee sopp dañu naan ci ñàpp ba dee ca. Mi ngoog. Après mu ne ko: adat ka xaaliya la sirri bi mustatirin anil wushaati wala daa'i bi munxasim. Ndeysaan.
Mu ni ko adat ka xaaliya, dama la dépassé, dama la raw, dañoo bokkul dimension. Adat ka, li ma dal Yàlla bu mu la dal. Adat ka jéggi na la, dépassé na la, xaali sama mbir. Du yow maag yow ami dimension ba nga war a ñëw war maa génn ci li ma nekk, maa la raw. Li ma dal nii ci cofeel gi Yàlla bu mu la dal, su ma dalee kon ni may mel ngay mel, li may def ngay def. Adat ka xaaliya. Ba noppi daal di gestu nag, iltifaat ni laa sirri bi mustatirin anil wushaat. Ndekete secret bi nga xamee ni moo nekk ci man ci bëgg bi ma bëgg yonent bi, ndekete nëbbuwul, ndekete rambaaj yi xam nañ ko ba tax ñu ñëw di ma engagé. Ñii ay rambaaj lañ, ñii bëgg a teqali sama diggante ak sopp yonent bi, ay rambaaj lañ. Waaye li ma leen di xamal, wala daa i bi man xasimin, suma jàngoro ji ma dal ni kenn du mos a dog te mooy sopp yonent bi. Su fekkee mooy jàngoro, mooy feebar bu ma dal, kon de feebaru deyaale. Waaye du ma wala daa i déet suma jàngoro bi man xasimi di dog may wér nekk ci doomu aadama. Su fekkee mu wér mooy ma génn ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah. Mi ngoog, su ko defee fii nag la woykat bi commencé nag di naqarlu nag. Ni ko maxatta nii nusxa, yaakaar naa boobu la. Maxatta nii nusxa lakin lastu asmauhu inna al muhibba an il uzzali fi samam. Ni ko maxatta nii nusxa, sellal nga lool ci ni may laabiire, nangul naa la ko. Yaa ngi ñëw pour di ma laabiire, te vraiment xam naa ne yéene bu rafet la, xam naa ne yërëm ma moo tax balaa meew ma la. Maxatta nii sellal nga, sellalal nga ma nusxa laabiir. Gis nga ni may laabiire sell na, mais baax na, yiw na, waaye nag laakin waaye lastu asmauhu, pare wu ma pour dégg ko de. Li nga may wax nii da nga xiir, mais pare wu ma pour dégg ko, pare wu ma pour topp la ci. Yaa ngi ñëw di ma yedd, waaye li nga may yedd du ma la ci topp. Mu ne ko lu tax? Mu ne innal muhibba, gis nga ki sopp dëgg dëgg dëgg, fii sama mi day tëx anil uzali, ci ñu koy ji ma yedd. Su fekkee da nga bëgg dëgg dëgg, suñ la ci ji ma yedd da nga naan diw dafa dof, ndax day tëx. Waaw, bàyyi julli gi. Gis nga sa julli gi soo ko bàyyiwul rab yi dinañ la sonnal. Ay rab nga yor de. Mu ne ko man ak sama gëm Yàlla ma bàyyi julli, xanaa ma dee. Day mel ni tëx, parewul pour jëfe ko, moom lay wane nii. Mu ne ko xanaa xamoon ni ki nga xam ni soppam dafa dëggu te dëgër, xanaa xamoon ni kooku tëx la, jarul ngay dem ci moom di ko wax, te man foofu laa bokk. Gis nga suma cofeel bii dama tëx ci ku ma ciy jiima génn. Ndeysaan. Après nag noonu la wëlbatikoo nag, ñëw ci bejjaaw. Ni ko nag yow xanaa xamoo ni wa shaybu abadu fi nusxin ani tuhami. Ni ko ni inni tahamtu nasiha shaybi fi uzalin wa shaybu abadu fi nusxin ani tuhami. Mu ne ko xanaa xamoo ne yow bi nga laata ñëw am na ku la fi jiitu woon ñëw naan ma bàyyil affaire bànneex, affaire mbëggeel, affaire cofeel, affaire kii. Am na ku fi ñëwoon di ma ji ma génn ci affaire mbëggeel. Xam nga kan la? Mu ne ko am na ko bejjaaw. Dama toog ba yàgg rek, bon, may bëgg di bëgg di bëgg, bejjaaw xamul lu muy bëgg, mu ñëw pour arrêter ma, daal di ñëw génn sama bopp rek weextal. Yaa pour léegi day léegi ñaan yow mag mu em ni yow di jooy, mag mu em ni yow di. Mu ni man faalewu ma bejjaaw bi mu ñëwee, su may jooy dama koy jooy, sama mbëggeel dama koy bëgg, fa ma jëm laa jëm. Mu ni inni man ittahamtu, xanaa xamoon ne man dama tuumaaloon Nasiha shay bi laa biiru bejjaw fii azalin, ma bàyyi ko. Bejjaaw dafa ñëw di ma ji ma yedd, ma teg ko fële. Te xamoo ni wa sheybu bejjaaw ab addu moo gën a jafe ani tuhami ci tuumaal ko fii nu seen ci laa biiram. Ab addu moo gën a jafe, moo gën a sori. Gis nga ku ñëw mun nga ko tuumaal mu teel a jàpp ba mu des bejjaaw. Waaye bejjaaw soo koy jiima tuumaal, yaa dugg ci lu jafe, parce que moom da ngay wax mu ne faw ca mu ne ñaw ca bopp weextal, ku la séen rek am ci yow accès. Su may dox di jooy ba suma rangoñ di tuuru, mu commencé di jeex, yaa ngi gis nit ñi naan paa bi moo ñàkk fayda, dafa mu toll mi ngi jooy, kii daal xamu ko mu sopp, mais sopp dof la. Bejjaaw ñëw taxaw, ndegam bejjaaw laa faalewul ci ay conseil am ak ay laaya biiram, ma sa yow noppalu leen. Man li ma tax a jóg moo di ka ma tax a jóg, ka ma sopp ma nga ca Madinatul Munawwara, ci moom laa jëm. Kon fii la bunt bi jeexe tey, incha Allah mu nekk première bunt bi, ñu ubbeeku noonu suba ak jàmm. Suñ demee fële ba ñëwaat, xam naa ni yaakaar naa mundur xëy na moo ci war a tegu. Su ko defee ñu jox ko, wala su fekkee ñëwul ñu ji ma seet keneen ku ko remplacer. Kon lii mooy façon bi nga xamee ni Busayri ubbee na ko téere bi jëm si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk niveau boo xam ne bu sori la, nekk littéraire moom ci boppam, traité livre bi ci littérature bu extraordinaire, ndax par imagination la ko traité. Mu nekk façon philosophie boo xam ni dafa am lu ñu tuddee théorie, nga xam ni théorie la, da ngay xool ca kaw fekk na la ca suuf moo ko gën a yànj. Mu nii la joxe gëdd yonent bi pour fëgg bunt bi, pour dugg ci mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii mooy li nga xam ne moo ci suñ kem kàttan ci li nga xam ne moom lañ laxasoon tey pour ñëw waxtaan ko ak yéen. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci gàmmu gi ci jàmm ak salaam, Yàlla bañ a war ci njort, gàttandul ñu ko, wattul ñu suñ kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ca Tiwaawan ak suñ kilifa yi nga xam ne ñooy suñu wayjur ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu fondé. Di ñaan Yàlla xale yi, Yàlla leen Yàlla jàppale ba nii ñu toogee ay xale ñu dem ba nekk ay mag toog fi wuutu ñu fi.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine.
Tabaarakallaahu, li ñu gën a dolli yaakaar
Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam se très haut.
Moo di ne bu fekkoon ne dañ fay gis ay borom bi jaaw.